Digoon pendant des années, Sénégal nekk ci fitna ndax lan? Un projet. Mais 7 mois après, est-ce que yéen lan ngeen gis ci projet bi? Lan ngeen la leen indil? Projet boobu lan la yokk Sénégal? Projet boobu lan la indi ci justice? Lan la indi ci équité? Lan la indi ci sunu économie? Mais dara. Projet bi li mu indi mooy wax lu dul dëgg. Projet bi li mu indi mooy xamoo foo jëm. Projet bi li mu indi mooy naxe. Projet bi li mu indi mooy yàq. Sàmm sa kàddu amatul Sénégal, la parole de l'autorité amatul Sénégal. Loolu nag dañ ko war dakkal. Loolu nag ñan moo tax nu am benn chance unique, mooy au soir du 17 nu am ndam fii ci département bi, am ko ci région de Saint-Louis, am ko ci Sénégal yëpp.
Gëm leen, dina gën a baax ak góor gi dina neex li ñu naqari.
Mbokk yi Dagana, xam ngeen ni man maay tête de liste ci département bi. Xam ngeen ne fii ak fan yu néew daanu dugaat ci commune bi, daanu dugaat ci quartier yi, daanu gën a waxtaan ak nit ñi, parce que lu nu bëgg mooy am pourcentage ba nga xam ni musunu ko am ci biir commune Dagana. Loolu moo tax ñu war a gën a liggéey, moo tax yéen responsable yi ngeen mobiliser. Wóor na ma ni liggéey boobu daan ko mën a def ci jàmm, daan mën a am ndam li ci jàmm.
Ñun de bëgg nañ la, bëgg nañ la, du changer. Président, gàcce ngalaama.